Mbooloo mi tey ñu ngi nii Touba Bakhiya, armée Bakhiya yi. Fii la ñu sëñ bi jox tey ndigal ñu fas yéene ko setal, fas yéene setal barab yëpp bala ñoo dem incha allah rabbi. Baye Fall laa ngi suñu ginnaaw, ñëpp wuyu si nañ ci ndigal sëñ bi, te murit amul lu ndigal, Baye Fall amul lu ndigal. Kon yàlla ñu saa borom doole dimbali te luñ tawfeex barkeb sëñ Tuubaa Seex Faal.
Ñun Baye Fall moom amuñu lu dul ndigal, ndigal képp nag moom la ñuy jëfee. Mbale mi nag moom mbooloo mi takku nan lool te liggéey, waaye ñi ngi ñaan nag ñi fi tëdd, ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa dafa leen di tawféex, dolli leen ay teraanga ci seen biir bàmmeel yi, ban xam ne liggéeyal Sëñ Bamba dong moo fi ne, leneen nekku fi. Ñi ngi ñaan nag ñun ñi nga xam ne si ni ñoo fi ñëw di bale, Sëñ Tuubaa guddal sunu fan, wéral suñuy cër, musal ñu cat yeeg lamiñ yeeg balaa yeeg ndog-ndog yeeg yëpp, yàlla nañ Sëñ Tuubaa musal, aar ñu, sàmm nu daal. Waaye mbale mi moom wax dëgg neex borom Tuubaa taw féexee na lool sax, lool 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 lool.
Ñaanal sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Modou Mbende yàgg fi te wér, barke borom Touba. Di ñaanal suñu yaakaar Cheikh borom Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te wér, barke borom Touba. Waaw, ñoo ngi sant mbokku taalibe yi kulli ku teew ci barab bi, ñoo ngi lay sant, di la ñaanal ay tawfiix, di la ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, saa su ne borom bi roof ñu kattan guñ ko mënee, barke borom Touba, parce que lii dafa neex, liggéeyal yàlla dafa neex, barke Cheikhul Khadim. Maanaam tey lii ku ko xool sa xool day sedd. Waaw, jëmm yi nga xam ne dañoo tëdd fii tey, suñu borom dogal ñu tëdd fii tey, fii ñu nekk nii mënuluñ seen bopp dara. Ñun ñi fi nekk ñun ñoo leen ñaanal. Tey seen barab yi bu taxee ñun ñoo koy yeesal, ñun loolu rek lañ leen mënal, di leen ñaanal barab yi bu taxee ñu ñëw yeesal ko. Kon nag ñoo ngi santaat sëriñ bi ba sëriñ bi dugal ñu ci ndigal lii. Kon dañuy santaat sëriñ bi bu baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, tawfeex tey seen góor yàlla.
Tey nag ku gis liggéey bi xam ne ñu ngi ci Touba Bakhiya, nga xam ne fii di Bakhiya, nga xam ne murid yëpp fi la ñu tëdd tey wuyu seen borom. Nga xam ne ñii fi nekk tey seenug yaafus yóbbuwu leen, waaye ñii fi des tamit seenug jàmbaar bàyyiwu leen fi. Kenn ku ne ba bis ba jotee da nga dem, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti, waaye nag kullu man alayhaa faxal, lépp lu mos a tooy dana mos a wow, waaye nag bakkan ba ñam dund da nga ñam dee. Te murid yëpp tey nekk fi waaj bis bi nga xam ne mooy bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Nga xam ne waxoon na ni kenn ku ne sama mbég bu dee sa mbég la, bis bi bu egsee da nga ma santal yàlla, di commencé ci ginaar ba ci gileem. Wax nag sabab bi, wax li nga xam ne moo waxal moo waral bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ndax keroog ba mu taxawee Mbàkke Bari Jolof wax ne sababu xaybati an allaha araada an alaala minhu jaaha wa an akoonu saafihan li xawmi, waaye wa an akoonu xaadiman fi daw mi.
Bu ñu waxee màggalu Touba xel yëpp day dem ci Seexuna Seex Ahmadul Xadim, moo waral bis bii nii. Léegi war a teertu gan yi, gan yi bu ñu ñëwee mën a ziyaare barab yëpp, di ziyaare seen mbokk yi nga xamante ni yaakaar tax ñu andi leen fi. Moo war loolu, moo waral ñu ñëw nag di setal Baqiya. Ñu ngi sant ñëpp tey ñaan Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Suñ mbokki Baay Faal nag ñoo fi daje ak ndigal li si la ñuy wëy, ndax murit moom lépp ku ko waaye wax xam ne ndigal rek lay doxee, si lay ànde. Kon nag ñu ngi jégal bu baax.
Mat a ñaanal, waaye waa bitim réew dama leen di ñeewante, ndax yónnee sa wërsëg toog fa nga toog, gëm yàlla mënu ko weesu, wóolu Sëriñ Tuubaa mënu ko weesu, waaye loxo ya nga koy jaarit wóolu nga kooka. Kon ñoom ñoo ñii ñu ngi leen di fasaale ci liggéey bii. Koo xam ni ay këyit nga bëgg, koo xam ne ñibbisi nga bëgg, koo xam ne da ngaa bëgg a màggal si, ak lu waay mën a bëgg te ne ci bitim réew, foo mën a ne ci adduna bi nag, ci dëkk fii ci réewum Sénégal, la nga bëgg daal ñu nga ñaan ci daraja Sëriñ Muntaxa Mbàkke, barkeb Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Fall Mbenda, su borom fekk la fa nga nekk, defal la ko ba defal la ko ñu kawe sa njort. Fan yii nag Assane leen boole ku ne xam ne doy na waar. Dafa nañ jot ci ni bu nu ñaanal suñu borom dina ko nangu, ndax liggéey Sëñ Tuubaa doy na ab garaat, liggéey Sëñ Tuubaa doy na jaamu Yàlla, waaye liggéey Sëñ Tuubaa nag boole ko tudd Yàlla. Ñaari fan yi day moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké wax. Biig ba muy ñaan dani mandiwuma de, waaye góox naa, góox naa, ndax moom day mel ne li koy mandal mooy njabootu Serigne Fall gi ñëw taxaw di tudd Yàlla, di tudd si di sikar, di ko wër. Mu leen di xool rek bég lool, bég lool, bég lool lool. Gàttandu nan ko, gàttandu nan ko lool, mënuñu ko ñàkk a gàttandu, ndax liggéey bi kat daana dem 5 fan ba jàpp 6. Defe naa jamono Alaaji Baara sax eggoon na ci 11 fan. Waaye loolee nag ba tey jii saa su nekk murid yi ko gën a jekk, dara waralu ko nag lu may xam ni ndigalu Sëñ Tuubaa leen fi bàyyi. Li feeñ ñi ngi ci li sëñ bi bëgg rek ñu di ko def, liñ bëgg lépp den ko am. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir, saxaadatu daara yi. Waaye yi leen ñaanal yéen ñii nga xam ne yéene fab liggéey bi di ko woon waa réew mi, di ko woon waa bitim réew, bàyyi seen yitte jëpp, jël seen i nelaw jaay ko, jaayante lépp ngir jëmi Cheikh Ibrahima Fall di ko wane. Ñu ngi ñaan seen site yii fu ngeen bëgg mu yegg fa, yàlla na fa yegg ci doole Cheikh Ibrahima Fall.